Ah, kenn ku ne daal li nga jël fii, ngay ñaan Yàlla vraiment Yàlla may la kattan, may la dal ba nga mën koo matale. Léegi nag bu ñu demee ba le 25, boobaa dañ xool préfet comme jege na leen, sous préfet jege na leen, ñoom fekkee sax mën nañu déplacer yu ñëw ci yéen, ngeen xool lu ñu mën a rëq, lu xam ne la xaw na dëng, nu jubbanti ko. Mais nag yaakaar naa bu ñaanee rek, bu ngeen ñaanee, yaakaar naa rëq-rëq du ci am. Jëlee sal mooy ngeen travailler ak les chefs de service ak comité d'organisation bi, continuer liggéey bi. Buñ continuer fii ba 25, bu amee lu ñuy rëq ñu kii ko. Mais li ci des yëpp, yaakaar naa bu fekkee eaux et forêt pour matt mi moom danañ ko wax mu jàppale leen ci permis bi, comme ça ngeen am ko. Bu Senelec dana wax aussi ñu def li ngeen wax branchement yi ci jour cérémonie officielle bi, courant bi doy, soobee Yàlla danañ ci taxaw pour defar ko. Sonatel aussi danañ wax pour mu jàppale leen ndax ngeen mën a am vraiment mu bañ a am kii communication téléphonique bu baax.
Di sant Yàlla bu baax nag, di gërëm itam bu baax, ndax ñii fi toog ñëpp day dara du seen yitte lu dul liggéeyal Seex Masàmba rek, dara du seen yitte lu dul bisam mel na bis yépp, ndax loolu dafay koo xam ne noonu la toll ci Sëñ Tuubaa. Nii ko Abdou Wahab Gaye waxe léegi rek, mooy li ci ëpp solo mooy Sëñ Tuubaa mas na jóg bis ne damay bëgg a fatu, waaye koo xam ne am na lu muy wax na ko wax Masàmba, koo xam ne am na lu muy joxe na ko ko jox, ku ko mënul delloo la nga yoroon. Sëñ Tuubaa dem na ko wax na ko ci biir discours bi léegi. Kon Seex Masàmba foofu la nekkoon, noonu la taxawe woon, doxinam noonu la woon fa tabaarakallaahu, waaye dara mayu ko ko nag lu dul bëgg Sëriñ Tuubaa ba mu jeex tàkk, waaye bëgg lislaam ba mu jeex tàkk, doon taalibe itam bu baax, waaye nag doon lépp ci Sëriñ Tuubaa. Kon loolu li ci Wahab wax ak liñ ci njëkkoon wax doy na sëkk fa tabaarakallaahu. Ñu ngi leen sant bu baax.